Gan professeur Mamadou Dime, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Jàngalekat nga ci wàllu sociologie, maître de conférence, docteur en sociologie. Yow ci mbootaay gi ñuy wax Save the Children, di mbootaay gi wër àddina te yittewoo nekkinu gone yi, yow lañ dénkoon enquête bi jëm ci gone yi taalibe yeeg li coronavirus gi def ci seenu dundin. Génne ngeen njàngat li. Buñ koy tënk, luñ ci mën a jàpp ci lii gone yi taalibe yi daj ci coronavirus gi ci seenu dundin?
Jërëjëf, maa ngi leen di sant bu baax ci invitation bi. Ci at male passé, Save the Children di benn ONG boo xamee ne fii la nekk ci Sénégal, di yëngatu ci wàllu luy gën a jàppale xale yi, lu leen di gën a protéger. Ñoom ñoo ma dénkoon benn enquête boo xamee ne dañ ko doon def, jéem a saytu lépp li nga xamee ne Covid 19, maanaam corona bi, mbas mi, am na ko ci dundu taalibe yi. Liggéey boobu nag, bi ñu ko defee, def nañ ko ci Dakar, Ndar, def ko Kaffrine ak Kolda. Ay enquêtes yoo xamee ne liñ ci jublu woon daal mooy jox taalibe yi kàddu gi, ñu mën a wax ñoom mbas mi naka lañ ko dundee, ban conséquence bu bon la am ci seen dundin. Donc loolu lañ jofen ci liggéey boobu. Biñ ko defee nag, jot nañ waxtaan ak taalibe yi, def benn enquête boo xamee ne ay questions yu ñu leen doon posé, am waxtaan boo xamee ne bu gën a xóot la, boo xamee ne defar nañ ko ak ay xale taalibe ci diwaan yooyu ma la wax. Donc ñoom liñ feeñal daal, liñ gën a feeñal mooy mbas mi dund nañ ko ak dundin bu jafe. Maanaam biñ leen laajee, ñu ci bare sax xam nañ ne, wax nañ ne ñoom xamuñu ay xale taalibe wala ay daara yoo xam ne jot nañ fa gis mbas moom. Mais li ci gën a metti mooy lu ay mesures yi nga xamee ne état bi jot na ko jël, maanaam lu jëm ci couvre-feu bi, lu jëm ci état d'urgence, liñ tëj région yi ne kenn dootul demateeg yooyu, liñ tëj marché yeeg jàkka yeeg église yeeg ñëpp. Donc yooyu aussi dafa am yoo xam ne ay conséquences yu métti yoo xam ne am nañ ko ci. Liñ ci gën a seetlu ci njàng, ci gëstu bi, ci étude bi, mooy surtout couvre-feu bi mooy li gën a metti ci li nga xamee ne xale taalibe yooyu jot nañ ko jànkoonteel ci mbas mi. Parce que dafa nekk loo xamee ne surtout lim gën a feeñal mooy ay li naan problème mu xiif boo xamee ne doon nañ ko am ci guddi gi. Parce que ñu ci bëri ci guddi gi, bu timis jotee, ci la ñuy dem ci yenn régions yi, dem yalwaani lu ñu reere. Bu ko defee nag, bi ñu defee couvre-feu bi nga xamee ne 20 heures, ci kër yu bëri heure boobu du fekk reer bi pare. Dafa nekk loo xamee ne jafe-jafe bu méttee métti boo xamee ne xale taalibe yi waxal nañ ñu ko, ak loo xamee ne mooy peut-être bedd guñ leen di bedd wala lu ñu leen di xaw a daw noonu, surtout bi mbas mi door a commencé, parce que dañu xalaatoon ne comme xale taalibe yi fi ñu nekk day xaw a lu ci bëri day am ay problème mu set, wala te dañuy dankalikoo, wala de bërëb yi ñuy nekk, yooyu yëpp dafay am ay jafe-jafe yoo xamee ne peut-être ci début bi nit ñi doon nañ leen daw ak.
Kon leer na ni li ñuy wax ay gestes barrières moom mëneesu koo séntu ci yenn xeetu daara yi.
Lu jafe la, lu jafe la, te gëstu bi tamit wan nañu ko, mooy daara yu bëri en fait pour ñu adopter geste barrière day metti, parce que dafa nekk geste barrière yi lu ci lu mu sukkandiku mooy ñu dandante ba pare di utiliser gel beeg di takk masque. Te liñ gis ci xale taalibe am na, maanaam da am na daara yoo xam ne jot nañ ko jéem a respecté te jàppale nañ leen ci ay bonne volonté waa dëkk gox beeg yooyu. Mais li ci gën a fës daal mooy loolu, pour ñu def ko ci daara yi dana jafe-jafe.
Georges.
Ndax ci jafe-jafe yi nga xamante ne ñoom gone taalibe yooyu dund nañ ko, bokk na ci jafe-jafe ak seeni sëriñu daara?
Waaw, am na loo xamee ne feeñ na, mooy jafe-jafe bi. Li ci gën a feeñ tamit ci gëstu bi mooy liñ naan xeetu violence boo xamee ne ci biir daara ji lay doon, ba pare ci biti, parce que ñu ci bëre buñ génnee, par exemple marché yi buñ ko tëjee wala buñ génnee takkuñu masque, surtout ci mois de mars bi nga xamee ne xeex bi ci la gënoon tar. Boobu ñu ci bare ci biti jot nañ leen fa dóor wala ay policiers jàpp leen wala yu mel noonu. Ay xeetu jafe-jafe yooyu am nañ ko ci biir daara yi également. Am na xeetu jafe-jafe yoo xam ne maa ngi ko seen maître daara. Ñenn xamal nañ ñu ne par exemple li ñu waroon di verser buñ ko matalul, te boobu day jafe pour ñu matal ko, parce que activité yu bare dañ ko xawoon a dafa xawoon ralentir. Boobu aussi indi na ay jafe-jafe ci.
Loolu mooy maanaam li corona gi def ci koom-koom gi, daara yeeg taalibe yi yëg nañ ko.
Yëg nañ ko, yëg nañ ko bu baax. Te ñu ci bare daara, d'ailleurs suñ gëstu bi loolu la ñu waneel, que ñu baree bari ci taalibe yi loolu nga xamee ne doon nañ ko am, doon ko lenn li ñu koy jox seen sëriñ. Li gëstu bi feeñal tamit mooy loo xamee ne taalibe yi dañ koy Envoyé seen wayjur yi nekk ci bërëb yi, gox yi ñu.
Maanaam li leen sëriñ bi laaj, luñ ca jël, am na luñ cay kott.
Am na luñ ciy kott. Loolu gëstu bi wanal ñu ko. Am na loo xam ne tamit dañ koy kott pour seen ay besoin bopp. Maanaam par exemple bi Voilà, dañ koy nëbb.
couvre-feu dañ koy nëbb.
Souvent dañuy am ay yaay wala ay boutiquiers yoo xamee ne ci biir quartier bi ñoom la ñuy xaw a lënkoo loolu daal, ba nga xamee ne peut-être lu ñu amee lu ñuy denc, ñoom lañ koy dénk pour mën ci faj seen i soxla bopp, wala buñ ci waree am lu ñuy envoyé seen waa kër.
Kon sëriñu daara yooyu yoloomaluñ yëf yi, ndax bi coronavirus amee, àddina gi yëpp lu waaye doon def ñaar benn ngay def mbaa xaaju benn. Kon sëriñ si ñoom sóoraale wuñ coronavirus bi, lañ daan laaj li ñuy sas gone yi rek lañ leen sas.
Xam nga, étude bi tamit mënoo ñëw généraliser. Liñ jot a gis daal mooy am na daara yoo xamee ne loolu maanaam continuer nañ ko def. Gëstu bi lim ñu wanal tamit, am na daara yoo xamee ne adapté wu nañ, c'est-à-dire sëriñ daara yoo xamee ne peut-être fu ñu doon laajee 10, 100, mën nañ fa laaj 300 francs wala 200 francs et cetera, parce que jafe-jafe yi amoon yi nga xamee ne dina tax ba liñ doon am ci yalwaan bi peut-être duñ ko woon am.
Lu ñuy am ci yelwaan, bu fekkee ne ñoom jànkonte woon nañu ki jafe-jafe ba li ñu war a joxe du mot, te loolu mooy faraloon di am, ndax ñenn ñi duñ gis fa ñu amee. Nee nga sànq ñenn yenn saa yi dañ leen doon stigmatiser sax wala ñu leen di daw. Ñoom ban stratégie lañ doon am ngir dabu loola?
Stratégie bi lu ci bëree liñ gën li étude bi gën a feeñal mooy peut-être jéem a dox lu gën a bëri. Par exemple boo doon def ñaari marché par exemple, nga jéem ko yaatal pour li nga am gën a bëri. Boo doon yem ci benn quartier par exemple, nga génn ko jéem a def distance yu gën a gudd pour gën a yokk li nga am.
Mais xale yi sonn nañ ah.
Waaw, sonn nañ. Mbas mi moom ñëpp la laal, te li ci gën a fës mooy souvent xale yooyu duñ dégg seen kaddu, te loolu moo doon surtout yitte gëstu bi, jox leen kaddu gi ñoom ñu wax lan lañ ci xalaat, nan lañ ko dundee, ak ñu wax tamit luñ xalaat yépp ci mbas mi, lan moo ko andi, lu ko waral, seen ëllëg nuñ ko gisee. Loolu yëpp mooy waxtaan yi nga xamee ne jot nañ ko def, parce que bu ñuy wax conséquences yi, souvent ñi nga xamee ne ñoo nekk ci jàngu yi nga xamee ne état bi moo ko système formel bi, ñooñu daal la ñuy gën a fësal seen ay jafe-jafe, alors que ñii tamit wàll bu rëy lañ ci dëkk bi, am ay yelleef, am ay àq yoo xamee ne dañ ko war a sàmmonte. Te loolu moo doon gëstu étude bi, jëm leen jox kàddu gi ñu wax ñoom lu ñu xalaat, lu nekk seen xol, ñu gën ko fësal, nu ñu leen mën a jàppale ñoom seen gis-gis, lu ñu war a def ba nga xamee ne lépp li nga xamee ne mooy jafe-jafe wala ay gàllankoor yoo xamee ne tegul seen kaw, ñu mën koo dindi.
Sëriñ daara yi, waaye est-ce que ñoom sentir nañ ñi nga xamante ñoo di kilifa yi réew mi, nguur gi, ci mbas mi?
Waaw, loolu li ci étude bi wane mooy tamit yamuñu rek ci xale yi. Ci gëstu bi jox nañ tamit kàddu gi sëriñ daara yi ak ñi nga xamee ne ñëpp ñu leen di jàppale, maanaam ñi nekk ndeyu daara. Li gën a fës ci gëstu bi ñu def mooy souvent peut-être état bi def na lim mën wala jéem na def li fi nga xamee ne dooleem fa la yem, mais liñ gën a fësal daal mooy solidarité boo xamee ne ci biir gox bi, te loolu jàppale na bu baax a baax daara yi nga xamee ne ci bi mbas mi ñëwee. Vraiment solidarité boo xamee ne am nañ ko ci gox bi. Par exemple ay kër bu guddi jotee, xam nañ ne xale yi peut-être dootuñu mën a génn di yalwaani, ñu togg ay xéewal ñëw jox ko, baaxee ko daara yi. Am na tamit ay bonne volonté ci quartier yi ñoo xam ne Yàlla peut-être am na lu mu leen may, ñoo xam ne jàppale nañ leen bu baax a baax. Mais li ci gën a fës daal, ñam am na yenn sëriñ daara yoo xamee ne liñ feeñal mooy boddi konte boo xamee ne gis nañ ko ci ndimbal mi, nga xamee ne ñun na li tubaab di wax deux poids deux mesures. Am na peut-être ñoo xamee ne peut-être seen ay réseau permettre na leen ñu mën a jàpp am ci ndimbal loolu bu baax a baax, alors que ñenn ñi peut-être jotuñu def loolu. Liñ gën a fësal tamit mooy mesures yi nga xamee ne état bi jël na, comme si ñoom dañ ko gisee loo xamee ne day xeex système mu daara, parce que bi ñuy juste avant mbas mi commencé ci la état bi commencé woon li ñu doon wax opération zéro enfant dans la rue, loo xamee ne bëgguñu gisati xale buy taxawaalu ci mbedd mi. Donc loolu tamit dafa nekk loo xamee ne gis-gis boo xamee ne.
Parce que xale yi taxawaalu ci mbedd mi du ñëpp ay taalibe, waaye taalibe yi ci ëpp.
Waaw, ñoo ci ëpp, waaw loolu.
Mais sociologue nga, gëstukat nga, mën na noo xam waajur yi jël seen doom ay tuut tànk, ay 3 at ak 4 at, di leen jébbal ay sëriñu daara, waajur yooyu est-ce que bëgg xale bi jàng alxuraan moo leen tax a jóg, wala rek bëgg daw responsabilité, jalax xale yi ci daara yi, bu ko defee du leen sonal ci yorin wi?
Xam nga, sociologue moom mënul ñëw wax ne Facteur bii rek la. Liñ ci mën a fësal daal mooy buñ koy analyser, maanaam li nga xamee ne dina andi ay parents ñu jébbal seeni doom sëriñ de daara, li koy expliquer lu bëree bëri la. Liñ ci gën a fësal ci étude bi mooy maanaam buñ jëlee xale taalibe yi, maanaam ñi jóge Sénégal ñoo ci ëpp, waaye tamit ñi nga xamee ne ci yenn dëkk yoo xamee ne jege nañ Sénégal, par exemple lu mel ne ay Guinée Bissau, Guinée Conakry, lu mel ne Gambie ak Mali, ñoo ci gën a kii. Liñ ci mën a xam daal mooy am na parents yoo xamee ne naam peut-être def lu baax moo lañ ci jublu woon, wala système boo xamee ne ñoom ci lañ jaaroon, moom lañ xam, te defe nañ ne moo xamee ne moo ëpp ngëneel ci seen ay doom. Peut-être système boobu lañ jéem a def, mais li ci gën a fës daal léegi mooy am na loo xamee ne lu yàqu loo xamee ne gis nañ ko ci. Te loolu dafa nekk loo xamee ne tamit dana fexe ba xale yi, dina tax ba xale yi peut-être.
Mais est-ce que xel mën naa nangu nga jël gone ak 3 at, 4 at, jox ko daara, muy yalwaan, di tilim, bopp bay am góom, yaram wi ami picc ki góom? Est-ce que loolu mën nañ ko expliquer ci nite kese?
Non, kooku lu jafe la, te xam naa ne parent bu nekk tamit lu gën nga yéene war a yéene sa doom. Te vraiment loolu dafa xamee ne loo xamee ne lu ñu war a xoolaat la, parce que dafa nekk lu changement boo xamee ne bu ñu war a dindi la, parce que dafa nekk loo xamee ne day tilimal deru Sénégal tamit, parce que boo ñëwee gis xale yi ci mbedd mi, nga xamee ne ci seen place ci jàngukaay ba la war a nekk, wala seen famille, seen papa tette leen, jàppale leen, seen yaay def noonu ak waa gox bi yëpp. Loolu dafa nekk loo xamee ne peut-être loolu mooy gën a daje ak àq ak yelleefu xale yi. Te donc loolu lu ñu war a liggéey la tamit fii ci Sénégal.
Bi ngeen defee seen i gëstu, seen étude bi ba pare, fan ngeen yaakaar ne nguur gi fa la war a ne duut baaraam?
Nguur gi lim war a def mooy jéego yi nga xamee ne jéemoon na ko def, mooy effort yi nga xamee ne yëpp yoo xamee ne jéem na ko def pour protéger xale yooyu, ñu jéem ko yokk, gën ko baral, ba pare gën ci def am-am, def ci gën ci def xaalis, gën ci def tamit lépp li nga xamee ne laaj na ko pour loolu mën a am.
Surtout ci contexte bi nga xamante ne ñu ngi ci nekk nii, région bu Ndakaaru, région bu Thiès, fi nga xamante ne couvre-feu yi kii di mel am na fi.
Waaw, et puis tirer ay enseignement tamit ci li nga xamee ne jot na fi am, parce que loolu surtout moom mooy intérêt étude bi, parce que bi ñu koy def par exemple ay mois d' octobre, dafa fekk mbas mi xawoon na wàññeeku tuuti Sénégal. Te d'ailleurs ci étude bi sax, ci conclusion yi, ñu ngi wax ne war nañ def attention parce que peut-être deuxième vague mën na am. Te loolu yëpp dañ ko doon xalaat, te dañ doon xamee ne tamit bu deuxième vague boobu amee, dina am ay conséquences yu xaw a gën a tar ci xale yi nga xamee ne ñoom ñooy nekk xale taalibe yi.
Mais warul yem kott ci nguur gi, yeneen acteurs yi, surtout Serigne Seck, ñeneen ñi nga xamante ne ñoom ñooy sóobu ci problématique enfant de la rue.
Waaw, kooku dafa nekk effort boo xamee ne waa réew mi yëpp la soxal. Te loolu d'ailleurs moom mooy tax ñu am des solutions consensuelles, parce que dafa nekk tamit débat bu xaw a sensible Sénégal. Souvent moo tax peut-être état bi muy xaw a hésiter, parce que bu ci xawee dugg rek, am na benn gis-gis boo xamee ne peut-être ñenn dinañ ko ci am, ba nga xamee ne day xaw a prudent. Donc loolu dafa nekk loo xamee ne tamit loolu moom mooy rendre surtout la question très complexe et très sensible quoi. Dafa nekk loo xamee ne tamit mënoo ñëw rek.
Mais suñu waxantee dëgg, xeex toroxal gi ñuy toroxal gone yi amul daray xeexu diine. Xam nga tamit baye bayal beeg maslaa beeg moytu gi, est-ce que nekkul ni loolu dina jafeel xeex bi ñu war a xeex nekkin wu bon wi gone yi nekk léeg-léeg ci daara yeeg ci mbedd mi?
Loolu ñëpp dañ ko war a fësal, ñëpp dañ ko war a xeex. Mais tamit comme ni ma lay wax, mbir mi nekkul lu simple, c'est-à-dire dafa nekk question boo xamee ne ci biir Sénégal tamit ay réalité am la am. Donc pour état bi peut-être pour mu def yenn mesures yi, foog mu xaw a prudent, xaw a mais te loolu tamit peut-être dina fexe ba.
Réalité, mais professeur, réalité doo ni rek toog ci ay réalité. Réalité da ngay jël yu baax yi nga jël nga saxal ko, yu bon yi nga tàggoog moom. Du noonu?
Tout à fait, loolu d'accord naa ci ak yow, d'accord naa ci ak yooyu. Mais tamit xam nga changement tamit lépp tamit par étape la, doo xëy suba rek décréter na changement bi moo war a dem.
Mais mbir mi daa yàgg Ay at a ngi nii.
Non, yàgg na, yàgg
Jéego yi ñu ciy def bëriwul. Chaque jour gouvernement bi ne damay jëlee gone yi ci mbedd mi, ñu jël 2 fan, 3 fan, xaw a raxas, boo ñu xëyaatee 5 heures du matin gisaat gone yi ci mbedd mi.
Loolu xam nga da lay wan par exemple projet de modernisation daara yi nga xam ne nguur gi jéem na ko lal.
Ba léegi nii peut-être liñ ci war a def yëpp defuñu ko, parce que peut-être am na ay jafe-jafe yoo xamee ne am nañ ko. Bi mbas mi commencé tamit, gis nañ ne état bi jël na ay mesures yoo xamee ne du doon jéem a jël xale yi pour ñu delluwaat fañ nekkoon, ñu tëj yenn daara yi. Tamit gis nañ au bout du compte peut-être am na yenn jafe-jafe yoo xamee ne tax na ba peut-être état bi a été plus prudent. Mais liñ ci mën a xam daal mooy am na yoo xamee ne daal c'est des situations intolérables, te am na ay kuréel ak ay jëwri ay structures yoo xam ne jëm nañ def seen bay seen waar donc ci mbir mi, fexe ba daal àq ak yelleefu xale yi ñu gën ko mën a protéger.
Lu tax mbir mi gën a jafe noonu? Approche communication bi état bi jël la ak sensibilisation, waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk mbir mi.
Waaw, waxtaan boobu dafa nekk lu am solo, te je pense que tamit boo demee pour nga xeex mbir mi daal, foog nga établir des consensus ak ñi ñëpp ñi nga xamee ne ñi ngi ci biir secteur boobu.
Mais bu ñu nee dañuy moderniser daara yi, méngale ko ak jamono mu yànj, waxtaan wax dëgg ca la, daara yëpp mënuñ leen def ay daara moderne. Ndax ku ñëw ci bopp koñ samp fa daara, mbaa fekk tabax bu yeggul nga dugal fay gone di naan da nga leen di jàngal te da nga leen di liggéeyloo, di leen yelwaanloo, ñooñu waruñ leen mën a boole ci ay modernisation daara. Est-ce que état bi warut a njëkk a xeex sampum daara gu yomb gi? Su waaye solee dara rek ñëw ci bopp koñ samp daara, indi ay gone yooyu, est-ce que waru su ko dind ba noppi doog a mën a assainir, doog a mën a planifier ay daara moderne?
Waaw, dafa xam nga daara moderne dafa nekk benn aspect ci mbir mi. Par exemple, am na kuréel yoo xam ne yu mel ne Save the Children International, nga xamee ne mooy kuréel gi nga xamee ne moo ñu dénkoon liggéey bi ñuy def. Ñoom peut-être am na benn modèle daara boo xamee ne jéem nañ ko samp bu waxtaan nañ ci daal. Moom lañ tuddee modèle daara communautaire boo xamee ne day nekk ci gox yi nga xamee ne et puis waa gox bi jàppale ko. Donc dafa nekk loo xamee ne lu am solo la, te donc gëstu bi daal am na yu bëree bëri yu mu wane la. Xam naa temps bi duñu ko may pour ñu mën a dugg ci lépp.
Jërëjëf professeur Mamadou Dime, docteur en sociologie, nga doon liggéeyal waa Save the Children International, di mbootaay ONG boo xam ni day taxaw xale yi ci àddina. Dénkoon la pour nga saytu li coronavirus gi def ci nekkinu gone yi nekk ci daara yi, enfant talibé. Jërëjëf, ba beneen. Jërëjëf Georges, jërëjëf Faty Dieng ak ñi mu.